Ak sa mbirum bopp ak milieu bi nga nekk ak sa tolluwaay. Loolu bokk ci njàngaleem sëriñ bi moo xam ne bu ñuy jàngal lettre yi dañ ko ciy war a roy. Loolu mooy li ci am solo, muy xam bil hikma wal mawisatil hasana wa jaadil um billati ahsanu jooju sëriñ bi ni mu ko daan tatbiixe. Lettre bi mu bind Samba Lawbe, mu nekkan buur bu mag ci buur yi Jolof yi, bokk ci ñi nga xam ne Yàlla teelal na koo defal tawfiix ci mu nangul sëriñ bi cër bi ko Yàlla jox. Yàlla teelal na koo defal tawfiix it mu xam ne kat lee mu yor àdduna yi kese la, te am na leneen lu mu mënta ñàkk lu gën a yaatu loola, mooy Yàlla ak ëllëg ji nga xam ne dana ñëw. Mu teel cee jox boppam sëriñ bi, sàkku sëriñ bi taxawu ko ci wàllu googu. Loolu moo tax gis nga lettre bi mu ko bind, sëriñ bi mi ngi ko tàmbale ci a'uuzu billahi la ko tàmbalee. Loolu am lu muy signifier, mooy sëriñ bi jàngal na ko ne kenn koo xam ne mën naa musal doomu aadama ci lenn lu muy tiit wala mu di ko ragal ci luy bàyyi ko ci mbindeefum Yàlla ku dul Yàlla mi bind mbindeef yi amul. Kon nag bala ngay làqu ci doomu aadama, làqul ci Yàlla ba noppi. Boobaa nag làqu ko ci doomu aadama sabab la, muy sabab la gooy jaar. Ndax sëriñ bi ni mu waxee tawakkul ñàkki teggin la nga ne rek wàkkirlu naa ci Yàlla duma sabablu. Boo wàkkirloo ci Yàlla xam ne nag moom dong moo la mën a musal, moo la mën a làq, moo la mën a yiir. Laneen la ngay def nag mooy jaar gàttandu làq gam lay làq ak yiir gamu lay liir, muy sabablu bañ a yàccaaral. Waaye gëm nag ne sabablu ga képp day mën laa musal ca la ngay daw ak di ko ragal, mën laa joxit la ngay sàkku ak di ko wut su ca loxol Yàlla duggul. Moo tax a'uuzu billaahi la tàmbalee leetar bi pour wan ko moom fa mu nekk moom sëriñ bi. Ci kaw moom daa gëm di dund ci biir pas-pasam ne ab jaam képp ku mu làqu ci moom ku dul Yàlla ku nekk na xam ne rawagul. Kon loolu la ko wax. Kum mën a doon jàngal na ko ne man mii nga bind lettre bii dénk ma sa bopp ak kaneen kum mën a doon ku ne làqul ci Yàlla ba noppi doog a wëlbatiku nag la ngay defaat mu nekk sabab. Muy a'uuzu billaahi, loolu la tekki. Bismillaahi la ca tegaat. Bu noppee nag lépp looy dugg lu ne boo ca bëggee ànd ak yërmande Yàlla ak suturaam ak ndimbalam, jiital ci Yàlla. Loo ko jiital rek mu jiitu ca. Loo ko jiital rek mu jiitu ca moom Yàlla. Te Yàlla lu mu jiitu lu nekk mu sotti. Loo ko gannaawal nag mu bàyyee la ak loola, te bu la bàyyee ak loola, loola mën a lu la tus. Kon jàngal na ne ab jullit lépp lu muy def lu ne na ca jiital Yàlla, mooy bismillah ay ji. Bu ca Yàlla jiitoo rek day sotti. Mu teg ca inna waliyallah. Wan na ko ne man nag fi ma nekk te moom laa bëgg ku ànd ak man ku nekk, mooy ki nga xam ne moom laa wékk samay mbir, muy sama kilifa gi ma jiital ci mboolem ku mën a doon, mooy sunu borom subhanahu wa taala. Samay mbir daal Yàlla laa ko wékk mu di ko méngoo. Loolu lépp da koy jàngal moom fa mu war a nekk. Bi mu noppee nag mu teg ca lii lépp dafa nekk loo xam ne yombut. Lii mu wax moom sëriñ bi ak fii bu nekk du lu yomb. Tawfiixi sunu borom subhanahu wa taala ak ndimbalam la. Yàlla nag bu la defalee loo xam ne yombut ci tawfiixam ak ndimbalam, lu la ca war mooy nga sant ko. Moo tax lu mu ca teg alhamdulillahi, sant sunu borom subhanahu wa taala e mi nga xam ne lam yazal wala yazalu. Foofu mu andilaat ko fa tawhid.
Maa ngi sant sunu borom subhanahu. Waaye xoolal sifa bi mu andil subhanahu wa taala, dafa correspondre ak kii. Mooy koo xam ne nag moom lu jiitu dara di am moo fi nekkan. Buñ demee ba dara amatu fi it, moom du fi jóg. Wala na ko ne ku dul kooku nag da nga fi jóg. Am na jëmmi jamono joo xam ne amoo, am na jëmmi jamono ngi ñëw joo xam ne duutoo amati. Foofu jàngal na ko loolu. Ku dul Yàlla képp mooy koo xam ne moom mos fee jóg te du fi jóg ba mukk. Waaye man mii ngay waxal ak di wax ak yow, jël sama xalima di bind, ñun ñaar ñëpp ni nga xamee ne am na jamono joo xam ne nekkunu fi, amagun woon, dana am bis boo xam ne dana agsi duutunu fa nekkati. Loolu lépp mi ngi ko jàngal, mi ngi koy jàngal ci sunu borom subhanahu képp. Moom dong mooy koo xam ne lam yazal wala yazalu. Bi mu ci jógee mu ñëw nag ci ki nga xam ne nag moom rek moom gannaaw bu noppee moom sunu borom subhanahu moom la jiital ci ñi nga xam ne gannaaw buñ joxee Yàlla cër bi ñu ko war a jox ba noppi ci jaamu Yàlla, liggéey bin war a liggéey, te liggéey moom fu ñu ko waxee muy xitma, maanaa njariñ la luy bàyyi ko ci ab jaam jëm ci keneen ku dul Yàlla. Léegi nag liggéey boobee kon ka ci jiitu muy rasulullahi, liggéey bam nu ca sant nag mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Léegi nag moo tax sëriñ bi gis nga bi noppee ci Yàlla ba noppi kum ca teg rasulullahi wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil umara. Waaye xoolal ni mu ko wasfoo, wasalaatu wasalaamu. Bu doon kaneen lay bind leetar bi baneen wasfu, bu doon ay borom xam-xam, sangu borom xam-xam yi lay wax. Bu doon borom laneen itam wasfu ba da koy méngale ak moom. Waaye wan na ko ne mooy sayyidul umara, Seydina Muhammad mi nga xam ne képp ku masa doon buur, yor ndëppul buur, mooy sa sang, ña njëkkat ak ña mujj ñëpp, ndax la ko Yàlla defan defalu ko kenn. Mooy sangub jaraaf yi itam. Boo dee président de la république wala ngay ab roi wala ngay loo mën a doon ci kaw àdduna, yow ak say ministre wala ak say jëwriñ, yéen ñépp tey kenn nay seen sang muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mooy sangub góor ñi ak jigéen yi it nee na ko muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, et mi nga xam ne moom la sunu borom subhanahu defal mat gu ak mat gu mat sëkk, et musal ko ci lépp loo xam ne lus di xeebe nit ki ci ak manki ak ñàkk mat. Bi mu noppee loolu lépp introduction la boo xam ne et dañ ciy déggee kiy wax niveau bi mu yoroon ci digganteem ak boroomam, ak ku ànd ak moom kenn ku ne ni muy àndee ak yow, day manifesté wu ci lépp lu muy wax ak yow. Lu ci nekk lu ne rek boo ca yemee képp da doon doy sëkk ci ab bind. Lii rek ci introduction bi ñu def, bu ci yaman képp doy na sëkk bind boo xam ne ku amul dégg mën nga caa déggee lu bari. Waaye mu ñëw ne ko haada wa inna o ila amiri Jolof Samba Lawbe. Mu ne ko leetara ngi nii wala ay kàddoo ngi nii yu bàyyi ko ci yoo xam ne dafa jëm ci yow mii di buurub Jolof, yow mi nga xam ne tey yaay buurub Jolof, nguurub Jolof gépp tey ci sa loxo lañ ko teg, yaay àtte, yaay def, yaay dindi ca biir nit ña. Kàddu yu bàyyi ko ci koo xam ne moom day kenn yilifu ko ku dul Yàlla, nanguwul kenn nit di kilifaam ku dul Yàlla. Min abdi mawlaahu al muktafi bi ma awlaahu, jaamu boroomam bi nga xam ne nag moom doyloo na cër bi mu ko cëral ak responsabilité yi mu ko jox, doyloo na li mu ko cërale, doyloo na ko li mu ko sédd, loolu doy na ko sëkk. Te mooy nekk koo xam ne jaamu Yàlla lay doon, waaye jëw nañu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lay nekk. Nee na amul beneen dëgg daraja wala beneen garaat wala beneen pal goo xam ne soxla na ko. Kon wan na ko ne loolu nga xam ne tey moom ngeen yor muy wàllu nguurug àdduna ak ya aju ci man soxlawuma ko. Waaw, kon na ci sa xel dal, na ci sa xel Képp koo xam ne kuy xëccu loola dal, ma ngay dalal xelam di dalal ñeneen ci ne lañ jàppee ne moom mii kat bokk na ci ay ambition woote jihaad na ko ña ko jiitoon woote ngir taxawal état boo xam ne mooy nekk ca bopp ba di àtte, muy taxawal nguur. Nee na ko loolu itteelu ma, man li ma itteel mooy nekk Abdullahi wa xadima rasulihi, jaamub Yàlla buy nekk jëwriñi rasulullahi. Ku ma joteel daal la ma jote ak yow mooy jaar sama diggante ak jaamu Yàlla ak liggéey rasulullahi. Ku ma joteel ci loolu laa la joteel, waaye du xëj du ak nguur ak leneen. Moo tax mu ne ko min abdil mawlaau al muktafi bi ma awlaahu Ahmad ibn Muhammad ibn Muhammad al Mbakki bi salaam taam wa ikramaam. Boole ca nag nuyoo la nuyoo bu mat sëkk, waaye jox la it sa wàccuwaay e muy sa cër bi nga xam ne moom la la Yàlla defal ci àdduna, nangul naa la ko, jox naa la ko itam. Gannaaw bu loolu maa ngi xamal ne ndaw li nga fi yabalan ak siina bi anni ataani xaamilu haadal kitaab, lettre bi nga ko joxoon muy bataaxel bi nga ko joxoon it jébbal na ma ko, xamal na ma it ne ma wala boog ndaw lii ma joxaat lettre bii boog mooy ndaw li nga yabalan agsi na ci man, te mooy ki nga xam ne it moom laa yóbbante bi wala moom laa jox lettre bi. Muy ndaw li nga yaban agsi na, kàddu yi nga ko yóbbante woon it jox na ma ko, ba man it kàddu yi ma lay tontu jox naa ko ko mu war la ko andil. Mooy bi anni ataani xaamilu hadha alkitab min ardika waxaala lii innaka tusallimu alayya wa tatlubu minni almawida. Ndaw li nga yebalan agsi na, jottali na ma nuyoo bi nga xam ne moom nga ko waxan mu jottali ma ko, ak kàddu yi nga xam ne itam moom nga ko yónni woon ci man. Te bokk na ci kàddu yooyu mooy ma waar la, mooy ma waar la. Baatu mawisa day baat bu yaatu boo xam ne du yem rek ci ndigal, mooy ndigal loo xam ne day ànd ak bàyyi loola xel la nga xam ne boo ko bàyyiwul xel la cay topp du gën ci yow. Waaye bàyyi loola xel it loo xam ne boo ko bàyyee xel la cay topp lu gën lay doon ci yow. Kooku mooy ay mawiza, day ëmb ñaar yooyu yëpp. Mu ne ko nag ci biir loolu, fa bi saalika katabtu ilayka ma lafzuhu, ci laa la bindee yónnee kàddu yi nga xam ne nag maa ko bind. Kàddu ya nag lii la, mooy nga xam ne bi anna dunya la tatiyaka illa bi ma tanzau min mislik. Ne àdduna ma xamal na ne lépp lum la indil ci am-am ak man-man ak sañ-sañ ak nguur, xamal ne lu mu jële ci sa nawle gor la, lum la jox rek nit a ko yoroon, mu jële ko ci moom jox la ko. Kon nag na nga xam ne àdduna jëmm la joo xam ne fa yawman takunu muinatan laka ala gayrika wa yawman takun muinatan li gayrika alayka. Àdduna ni mu baaxoo mooy bis day ñëw mu jox la boppam ba mat sëkk, dimbale la, taxawu la, La nga soxla woon bëgg ko lépp mu jox la ko. Waaye waxtu wooyee na nga xam ne waxtu wam defee loola na la ko xañee kaneen ku mel ni yow. Waxtu wa ngay bég sa xol sedd guy ngir lum la defal, waxtu woowee sa nawle gor boo gënut ma ngay mer ngir lum ko xañ, ndax lii mu la jox mën naa am ci moom la ko jëlee. Kon na nga bàyyi xerit ne bis dana ñëw noonee nga yendoo woon mbégte wala nga fanaane ko, nga yendoo aw naqar wala nga fanaane ko, ngir loolee mu la joxoon dana la ko xañ jox ko sa beneen nawle gor te doo ca mën dara. Loolu mooy doxinu àdduna. Kon nguur gi nga yor xamal ne ci loxoy ñeneen la nekkan, ñoo xam ne ci ñoom la ko roccee jox la ko. Kon bàyyil xel bis bi nga xam ne dana ko jële ci yow, maanaa jox ko ñeneen, te bu bés boobaa mën naa doon nu nekk. Sa bakkan sax mën na koo yóbbaale ak lu bari ci ñi nga àndalan. Kon bis boobu na nga ko sédd di ko sóoraale ci looy def. Mu ne ko wa taaratan tudhikuka wa taaratan tubkiika. Adduna noonu lay mel, bis bii day ñëw liñ doon wax nga yendoo maare bég lool, ndax li nga bëgg lépp doon ko wut jox na la ko. Bu dee buur nga bu doon xare ji, mën naa am bi nga takkee ab sab xare bi nga demee gañee nga kooka, nga ñaay lu mat sëkk, buub alalam jam yoran ci ay fasaki gëléem aki naga ki xaraki ak sax ay nit ñoo jàpp sax, maanaam def leen ay jaam, ñëw nag andi ko muy ay sëf yu dul jeex, nga yendoo mbég cey naa ko def, ba ma ko tegee sama fitt ga, wala ba ma ko tegee sama jaasi ja, wala ba ma ko tegee sama fital ga, fi kanam la loos wa rot ci sama kanam di caddi caddi, nga bég ñuy sar xollee ka ak a waye ka tàccu naa doo moroomam, xamal na ne doo moroomam. Nee na noonu nga béggee tey, na nga séntu bis boo xam ne tey loolee nga ko defan danañ la ko def, na nga ko séntu, lu mën a nekk la. Moo tax mu ne ko àdduna warkat la boo xam ne tey bu la bégloo tey it ba sa kanam leer, bu ëllëgatee mu andil la naqar ba sa kanam di saxar. Loolu mooy la ci jiitu. Mu ne ko kon nag bi ngay nekkee di man am kattan, jeexaloo dara, tëlewoo dara, maa ngi lay dénk wa alayka bi i'anati du'afa wal fuqara wal masakin. Maa ngi lay digal ñi nga xam ne ay way néew ju doole lañ ak way ñàkk ak miskin yi nga xam ne laago def leen a dal, alal ji nga yor ak nguur gi nga yor, na nga leen ci taxaw, dimbale leen ci. Koo war a dimbale dimbale ko, koo war a taxaw taxaw ko ci bi ngay man. Teyit wal inkifaaf anil jawri wa zulmi, na nga moytandiku di daw bu baax jeng ci àtte lu dul dëgg ak nekk ci lu dul dëgg ak di tooñ. Jëfandikoo sa kàttan ak sa man-man ak sa sañ-sañ di def loola neex te kenn du wax, kenn du jëf, di jaarale nit ñi fu la neex, di sacrifier nit ñi pour satisfaire say bëgg-bëgg, moytu ko. Ndax képp koo xam ne kat dëkke nga tooñ, bis dana ñëw nga regretter la nga doon def nit. Waaw, képp koo xam ne waxtu wu nekk yaa ngi jeng, da nga mës a xëy suux ci kàmb goo xam ne kenn du la ci jëlee. Mu ne ko wala tansa anna lasi fi yadika wa asbaxta fii min an-ni'am innama saara ilayka bi mawti baadi man qablaka wa bi ixraaji baadihim. Mu ne ko xamal ne lii nekk tey ci sa nguur, ci sa loxo, ci nguur ak lam àndal lépp ci ay am-am ak i man-man, kañ la ñëw ci sa loxo? Gannaaw bu ñenn ñi ko yoran faatoo nga donn ko.
Wala gannaaw bu ko Yàlla génnee lenn ca loola ci loxoy ñeneen ñoo xam ne ñu ne jonn di dund, waaye Yàlla ko foqat ci ñoom jox la ko. Ñaar yooyu rek mooy am. Benn li nga yor, benn ay nit a ko yoroon faatu nga donn ko, wala ay nit a ko yoroon Yàlla jële ko ci ñoom ci coobareem, ña nga ne jonn di dund te mënuñu ca dara, mu jox la ko. Kon nag séentul bis boobu jaar yi benn ci dana ñëw, mooy nga faatu bàyyi ko fi, keneen jël ko, wala sax nga nekk di dund waaye mu boole la ak yabal ku la ëpp doole fopp, ëpp la man-man fopp, ëpp la ay moyens, mu ñëw xeex ak yow, jekku la, gañe la, jël nguur ga ci sa loxo. Loolu lépp lu mën a nekk la. Kon nag bàyyil xel loolu, na nga xam ne kat muy gaaw muy yeex moom dana génn ci sa loxo li nga yor, benn ci anam yii, benn nga dee bàyyi ko fi, wala mu yabal fi ku ñëw jële ko ci sa loxo. Kon nag fajtahid fii ma yanfauka fi daarayni. Kon nag farlul ci bi ngay man ci loo xam ne moo lay jariñ ci àdduna ak alaxira, liy defar sa àdduna di la noppal ba noppi e di la faggul àjjana ëllëg. Góorgóorlu ci xabla xurujika min an-ni'am, lu jiitu nga di fi bàyyi xiiwal gi wala xiiwal gi di la fi bàyyi. Wa boo tax mu ne wa aw wa xabla xuruji ni'am minka. Mu ne ko intahati nasiatu, ah lii daal mooy laabiire gi ma la doon jox. Fa in qabiltaha falak, ah soo ko jëlee jëfandikoo ko ni ma la ko waxee, ah da nga ci jariñu tey jariñu ëllëg. Ah wa illaa nag fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Soo ko fi bàyyee da nga xam ne Yàlla moom ma nga fa di xaar, bukki bukki wiiri wiiri jaari ndaari. Yàlla moom muy gaaw ak muy yeex ma nga fa di la xaar. Lu yee lu yàgg-yàgg it bis dana ñëw nga bàyyi fi lépp fekki ko fa, te loo fa yóbbu woon doo ko fa fekk, te bu baa da nga wéet ak moom ba jàpp ne yow rek Yàlla yow la bind, mu àtte la ci li nga xam ne moom nga doon jëf fii ci kaw suuf. Seetal nag tey kii tey